Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dal leen ak jàmm ci Pencum Valeur. Marhaban bikum, hani an lil jamii. Dal leen jàmm ci Pencum Valeur. Pencum Valeur tey lu mu indi? Ñu sempi jikkoy reetaanaate te xam ne bokkul ci penc mi. Reetaanante ci école yi lay tàmbalee, wala boog ci biir kër ga lay tàmbalee, entre ay xale yu jigéen yi ne ci biir kër gi te seeni waajur seetaan leen, di reetaanante ci bët, di reetaanante ci làmmañ. Waaw, dinañ ci ñëw. Reetaanante entre jéeg ji ne ci biir kër gi, teg ko fan ci mbuba, teg ko fan ci am-am bi nga xamante ne ni kenn yemalew ko ak moroomam. Di reetaanante ci école ba. École jàng moo la fa yóbbu, waaye demoo fa pour ñuy wax kii moo supérieur wala kii moo inférieur. Teg lépp ci fan? Ci mbuba. Teguwul ci jikko de, déedéet. Teguwul ci mën a jàng sax de. Ki nga dàq jàng sax bu ko ree, ndaxte Yàlla moo bind te yemalewul, te kenn xamul nag fooy mujje. Suñu boroom day fowul, foluwul. Reetaanante, ndeysaan, da koo soxal nag ba mu wax ko ci Alxuraan, ndax nee na: laa yasxar xawmun min qawmin asa an yakunu xayran minhum. Bu wenn xeet reetaan wa ca des. Gis nga ka ngay ree mën naa am moo la gën. Waaw, gis nga nit a ngi lor boppam, fekk fa mu loroo ca mbedd ma la, fekk fa mu loroo loo yóotu mu te, loo bëgg mu tëne doo ko am, ndax fekk na yaa ngi jël ci sa xol bi def ci que yaa supérieur ñépp. Xam nga nee nañ mbokk ma doon ut Yàlla, bëgg àgg ci boroomam, bëgg àgg ci boroomam. Ñu ne ko boo bëggee àgg ci sa boroom, dangay dem ngay indi lii gën a doye di, kii gën a doye di ci penc mi. Bés boo ko indee rek di nga àgg ci sa boroom. Moom kenn ki, ñaar lañu woon. Kenn ki dem indi ku mu fekk mu toog ca sën ya, ne kii moo gën a doye di ci penc mi. Keneen ki nag moom ñëw taxaw, ñu ne ko waaye yow, néew ñu la nga indi kii gën a doye di ci penc mi, bu ko defee di nga àgg ci sa borom. Mu ne man gaw ma ne ku ma gën a doye di ci penc mi am na, ndax mataluma sama ay jikko. Ñu ne ko waaw kay, yow lañ doon wër, yow mi nga xamante ne nii képp koo gis rek yaa te defoo ci sa xel ne yaa ko gën, danga naan amaana ne moo ma gën sa suñu borom, ndax kat ki gën ci ñun mooy ki gën a ragal Yàlla. Inna akramakum indallahi atqaakum. Mbokk yi, kon bu kenn ree sa wujju peccar ko ndax jëkkëram amul, bu ree sa doom baay bi ci kër gi ndax loxaam jotul ginnaawam. Et que pourtant bu sa rôle boo ko taxawee woon day, moom du yëg mukk mukk ak ñàkk, moom du yëg mukk mukk boobu oyof. Su danga am ba di ko ree, waaw, wàññil ko. Boo ko wàññilooy, boo ko wàññilee, di ngeen yem ci même pied d'égalité. Parce que tamit ku nekk la nga yor ba géejal yor ba desal, dafa fekk ne am na koo ci waroon a jox te joxoo ko ci. Kon mbokk yi, bu kenn ree benn xeet, ndax amaana ne ka ngay ree moo la gën. Wala nisaa'un min nisaa'in asa an yakunna xayran minhunna. Bu kenn benn jigéen ree wa ca des. Reetaanante. Pourtant nag yenn saa yi nga gis ku jigéen ci classe, ndeysaan, danga koy yërëm sax, ndax dangay xam ne kii am na benn groupe bu ne ci biir classe bi bu nga xam ne instant bi ñoom ñoo tegu ci jamono. Ok, ñoom noonu lañ gisee seen bopp. Ndax lan? Dañoo sexy. Ndax lan? Seen dagg dafa baax, ngeen baal ma ci baat bi. Waaw, ndax lan? Xale yu góor yi tout le temps ñoom dañuy doxaan, te ñoom yëguñu ne sax bu fekkee góor gu la romb abordé la, kon yow am na lu nga xamante ne nii mu ñoreeku na ci yow. Moom mooy la góor waroon a ragalee ci yow, danga ko ñori tey bu góor gu ñëw ñeme la. Lu tax amoo kersa? Amoo kersa ci solo, amoo kersa ci wax, parce que danga vulgaire, parce que danga saam sa bopp. Moo tax waññi dañuy bari ci yow, parce que yow jëloo sa bopp dugal ko ci vitrine. Gis nga diamant, pourtant xeer la comme xeer yépp, waaye la moo tax mu cher, fa ko Yàlla nëbb ci biir xeer yi, ci vitrine ba mu ne, moo tax ñépp moom la ñuy wër. Kon mbokk yi, surtout yow sama mbokkum jigéen ñi, bu reetaan sa moroomu jigéen, amaana ka ngay rey ëllëg bu pënd bi wuree dinañu xam ku waroon nag wala ku waroon gëléem ak ku waroon mbaam. Waaw, surtout yow mi jigéen ne ci biir kër gi di sëy, bu ree sa moroomu jéeg, amaana ne ëllëg doomam moo lay teral, parce que yow ba nga nekkee ca kër ga nangoo woon a oyof ba mel ni mbaxane.
Moom nag mu ne ca kër ga xam la ko fa ba nga yaakaar ne dof la. Du dof de, dafa xam responsabilité am. Kon nag wala nisaa'un min nisaa'in asa an yakunna xayran minhunna, wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqaabi. Ndax bi la waay nañu bàyyi di ñaawalante ci tur. Ne gis nga ki ngay xeeb day retour la, day ñëwaat ci yow. Waaye tamit nañu bàyyi surnom yi. Nañuy ki nga xamante ne nii jullit la, papam tuddee ko Muhammad, nga la waay ooyee ko Muhammad, Fatima ooyee ko Fatima, Aboubacar ooyee ko Aboubacar, même Babacar oowee ko Babacar. Waaye Babs, yéen a ba gën a xam surnom yi ci penc mi. Dangay dem ba dangay habitué woo ak loolu, waaye yow mi ñu koy oowee nga nangu ko, te yow yëgoo ne yow ma xiyam ku ne ci sa tur lañ lay woowee. Kon bu kenn ñaawal kenn ci surnom, wala nga gis benn soxna aji kam rek, ok, liir nga bindam rek, utal ko tur ci bind ba ko Yàlla bindee, ngeen yaakaar ne loolu worma la ak am respect ci nit ñi. Wala nga gis ku gàtt, maanaam yow loo gis wax ko. Yow nit kiy def effort sax, sa biir effort am boobu utal nga ko ci tur. Ala kulli xaalin, yow daal sa dund ci penc mi moom mooy nit ku nga xamante ne nii moom mu ngi ci dara, yaa ngi xool loo ko ci sikkale, maanaam am jot. Xam nga nit ñi dañuy ne seen ay farata, yow nga jël sa farata yow def ko mooy deru nit ñi di leen taachal. Mbokk yi, na ku nekk ci xam ne si ñun suñu boroom de dafa rëbb ki nga xamante ne nii mu ngi ñaawalaate ci bët wala muy ñaawalaate ci làmmiñ di ragaju. Ñu ñëpp jàng nañ Laxdari ba ñuy gën a nekk xale de. Suñu boroom fowul fooluwul, ndax dafa wax ci Alxuraan ne waylun li kulli humazatin lumaza. Man de Yàlla, man rëbb naa Yàlla mi nga xam ne moo la bind nag. Boo xefee xippi nii, suñu boroom moo tax nga xef xippi. Boo toogoon benn seconde boo xeful xippi, lan mooy xew? Kooku laa la wax de, moo la rëbb, moo la déclaré guerre. Nee na yow mi nga xam ne jigéen ju la romba nga ne ragaju ko, yow mi nga xamante ne nii xew woo dem, xew woo dem rek yaa ngi xool ko fa sol boobu mu oyof ba nga naan nii. Foo toog ñu naan fu mu toog kenn du ñépp, nit ñaa ngi ñépp de, yaay yanu bàkkaar ya. Yow fu nit ñi toog bàkkaar ya yaa koy yenu. Ndax lan? Koo gis rek yaa ngi koy ñaawal mbëri bët wala mbëri làmmañ. Te à bas âge lañ la ko jàngaloon nag, valeur yooyu jàngal la ko ci arab ya, jàngal la ko sa daara ja, ne la bàyyil di ñaawalaate ci bët, bàyyil di ñaawalaate ci làmmañ, ndax suñu boroom daf lay déclarer guerre. Dangaa antal guerre suñu boroom. Yow koo xam ne ma ne boo xefee xippi moom la, ma ne boo xefee xippi moom la, kooku est-ce que yow antal nga lenn ci moom? Kon waylun li kulli humazatin lumaza, ay duma lañu Yàlla dikk. Yow mi nga xamante ni fas ne woo soppi sa jikko si di ñaawalaate ak di reetaanaate, moo xam si sa kanam la, moo xam si sa làmmañ la. Ñu boroom waxaat ne hammazin mashaa'in binamim, ki nga xamante ne nii foo ko fekk mu ngi ñaawalaate si bët ak ci làmmañ, doyul de. Ñaari nit yu ànd moom lay bañ a gis, toxal wax, jële wax fii, toxal ko fii, jëlewaat ko fii, yóbbuwaat ko fa sa des. Hammazin mashaa'in binamim, foo ko fekk rek mu ngi reetaanaate, bu reetaanaatewul mu ngi jaxase. Tey nag ci Pencum Valeur, ñun ñépp dañoo dogu ne suñu boroom duñu bokk mukk si ñi muy rëbb. Waylu li kulli humazatin lumaza, ñun moom duñ ci bokk. Pourtant nag arab lañ ko daan jàngee, arab ba ñun ñëpp ba nekkee xale, arab ba waylun li kulli humazatin lumaza, ñu koy jàng ndeysaan di ko mokkal, fekk Yàlla mu ngi ciy wax jikko bu bon ni ku ko amee dina rëbb. Ñun ñëpp nag ñoo mànkoo, ñun waa Pencum Valeur, ñu wax ne duñ ci bokk mukk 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 mukk. D'accord nañ ñun ñëpp, ñun ñëpp duñ ci bokk mukk mukk mukk. Kon nag tey Pencum Valeur dafa ñëwoon pour simpi benn jikko bu bokkul ci suñu penc mi, teg ko fële, te mooy di reetaanaate. Salaamaaleykum wa rahmatullah.